هدم باق لا يسال هادما بنا عدوي لا يسال نادما مد لي الكريم فيها شورا فضلا عظيما منه جاء محشورا.
Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Hamsatu Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou. Kon nag mbooleem waa ahlu xasida ñoo fi daje tey jii, incha Allah. Ku gis jotaay bi rek xam ni li ko waral mooy addi ji nga xam ne moom lañ jaay Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waxtu wii daaw lañ ko yóbbu woon, incha Allah ren it ñu fas yéene ci biir weeru kor wii 28 mai. Kon nag ñu jox si Moussa Mouhamadan mu ubbil sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa, ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp ci turu Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Sohaybu, moom mi nga xamee ne mooy njiitul ahlu xasida yëpp. Jataay bi nag li ko waral mooy addiya ji nga xamee ne dañ ko baaxoo dajale, te mbooleem ko yëngu ci xasida yi ba nga am ak cofeel ci xasida yi ba noo ci mën a yëngoo, addiya ji ñu baaxoo dajale ngir jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu nekk seen waar bu ñuy jéem a bay ci liggéey bi nga xam ne da koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te la ci gën a ràññeeku di daara ju mag ji ak mboolem lu mu bëgg a sembal sëriñ bi rek, ahlu xasida ànd ko moom ci njiitul Sëriñ Hamzatu. Day mel ne nag sëriñ bi dafa bëgg ku nekk lépp lu daje fi yow nga téye ko bañ yegg ci gaawu di 28 mai, ñu bokk daje ngir dajale loolee. Bu ko defee nag Sëriñ Xamsatu dana ci joxe ndigal ca nañu koy def ak waxtu wañ koy jébbal sëriñ bi. Loolu moo waral jataay bi ñu di ci soññ sunu bopp, di ci soññ mboolem kuy tuddoo ahlu xasida, ba képp koo xam ne ni da nga am ak cofeel ci sëriñ bi rek ba lu ci aju.
Waa ahlu xasaayid nag baaxoo at mu jot ñu dajale seen addiya ñëw teg ko ci loxol Sëriñ Amsatu Mbakke, moom mii sunu bunt tey sunu njiit. Ñun buñ ko xasee teg ci loxol Sëriñ Amsa rek, ñun wàcc nañu. Sëriñ Amsa moo xam nu muy def ak Sëñ Muntaxa ak kañ la ko yóbbu ak nu mu koy yóbboo. Mu mel ne 28 fan ci weer wii ñu nekk di weeru tubaab, dëppoo ak gaawu, ci lañ war a daje si waat fii. Kenn ku ci nekk la nga dajale ci say addiya, ñu indi ko dajale ko ba xam lim bi ni mu toll, teg ko ci loxol Sëriñ Amsatu. Liggéey boobu nag moom la ñuy soññee. Mel na ne waa diwaan bi def nañ ci ay jéego yu bari ci biir réew mi, waa bitim réew it ñi ngi jokkoo ak ñoom di leen ko yëgal. Loole nag la ñuy fàttaliwaat, ñi ngi koy soññee, bëgg kenn ku ci ne bàyyi ci xel, dolli ci sa yitte, ni ko Sëriñ Moustapha waxee, Cheikh Seydil Muxtaar, Yàlla sëriñ bi dolli ay leeram. At miñ ko mujjee jox, ñaari loxo la ko nuyoo. Sëriñ Moustapha Mouhamadan mii ma nga ca jataay ba, moom la sëñ sa yabaloon ak sëñ Cheikh Mbacke. Ñaari loxo la ko nangoo, daal dina addiyee ju ne am na solo, waaye addiyee ji ci bàyyi ko ci xasaay yi nag moom jàppe wu ma ko addiyee kese, addiyee barkeelu laa ko jàppe, ndax jëmmi xasaayit jiñ ko tuddee.
Kon mel na ne ñun dañuy fàttali rek ñi nga xam ne ñoom la ñu séqal liggéey bi, muy mbooleem diiwaanu ahlu xasaayit. Loola nag dañuy xam ne kuréel yi dañ ciy tudd rek ñenn ci région yi, ñu yóbbaale ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci département yi ak communes yi. Bu dee Touba, sëñ Cheikh Dieng ak sëñ Cheikh Touré ñu ngi fi di taxawu liggéey boobu. Bu fekkee Njaareem la, sëriñ Momar Diop ma nga fa. Bu fekkee Kaolack la, sëriñ Souleymane Sène ma nga fa. Bu fekkee Dakar, nun ñii di wax ak yéen ñu nga fa. Bu fekkee Thiès, sëriñ Khadim Fall ma nga fa. Bu fekkee Louga, sëriñ Mbacke Mbodj ma nga fa. Bu fekkee Ndar, sëriñ Ibrahima Thiam ma nga fa. Bu fekkee Tiwaawan, sëriñ Abdou Karim Ndiaye ma nga fa. Bu fekkee Mbour, sëriñ Ndiaye Xasaayit ma nga fa. Bu fekkee Tamba, sëriñ Adama Niass ma nga fa. Bakel, sëriñ Bassirou Gueye. Kédougou, sëriñ Abdoulahad Mbacke. Gambi, sëñ Madiara Ndiaye. Waaye nag ahlu xasida Kajoor it ñoom itam ñu ngi ci liggéey bi. Yemul nag ci kuréelu xasida yi, bépp murit boo xam ne yaa ngi yër xasida, Na nga xam ne ci liggéey bi nga bokk. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp. Ñi nga xam ne dañoo féete bitim réew it, wax nañ ne bu ñu tuddee sëñ Sam Diop bu Italie ak sëñ Mamadou Ndiaye bu Amérique, yóbbaale nañ ña ca des ñëpp.
Sëñ bi ne bépp taalibe la nga defoon daaw, kenn ku ci ne xam nga ko. Nee na le 28 mai boobu na nga góorgóorlu ba def la ko foox. Bu dee benn benn yi nga xam ne dañoo bëgg joxe seen addiya te maanaam mën a ñëw ba fii le 28 boobu, incha Allah, ku ci waaxu ba ñëw di nga fekk sëriñ bi dina ko nangu. Képp koo xamante ni da nga ko bëgg a yóbbante it, bépp bunt boo xam ne bu la wóoree ni boo ko joxee dina ñëw ba ci loxoy sëñ bi wala jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci kër sëriñ bi it, comme mën a doon ni boo ñëwee dinañ la jox ak tontu bataaxal bu wane ni sa addiya ñëw na. Salamani kulla aduwin fanqalab li xayri durri saaxiran qadin sadab sahatu imaniya wal islama sahatu ihsaniya lan ulama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.